Barhama Barhama Baay Barhama.
Baxda auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu fi tazaarifil awani min zawati zati tadra naxwataha ma kafani summa ahlin wa siyabin saaramu waslal awani. Mbokk ci Yàlla, ci lislaam, ci iman, ci ixsaan, ci ixsaanul ixsaan, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci yéen, di ko wàccee ci wàccuwaayam, di ko ziar ci siro ba ci nafsoom. Waa tey nag dañu ñëw ak yéen ci seen émission l'invité du jour, seen premier numéro invité du jour, fii ci seen page, seen chaîne Barham TV. Tey nag ñuy dalal ci suñu invité, moom mooy suñu baay di Cheikh di muxaddam ci Abdura Mawlana Sang Aboubacrin Barham Ndiaye, di góor Yàlla bu mag ci faydu Barham Cheikh Ibrahim Niass bi. Kooku mu ngi tudd Baye Mouhamadou Niang. Baye Mouhamadou Niang nag ñu gën ko xam ci Touba. Tey moom la ñu amal ci suñu, moom la ñu dalal ci suñu émission l'invité du jour, fas yéene seq ak moom waxtaan bu yaatoo yaatoo yaatoo. Waxtaan bu yaatu la ñu nar a seq ak moom ci jaar-jaaram, ci cosaanam, ci dundam, ci lu ko indi ci faydu mo si invité muy Mouhamadou Niang di Touba, parce que heure bu ñu waxanteeg moom, je pense mu ngi jot bëgg a seq ak moom waxtaan bi yaatu ci point yu bari. Dinañ laal ci viam, dinañ laal ci jaar-jaaram, dinañ wax moom mooy kan, kañ la ñëw ci sang si xadra Mawlana Sang Aboubacry Barham Ndiaye, lan moo ko fi indi. Waaye aussi dinañ waxtaan ak moom ci actualité, parce que xam nañ ne instant bi ak coronavirus bu xew, ñoo ngi dégg lu nekk. Dinañ ko ci posé tamit ay question, fas yéen si seq ak moom waxtaan bi yaatoo yaatu. Kon ñu ngi leen di ñaan ngeen teewlu, ñu ngi leen di ñaan ngeen déglu, te boo leen amee ay question tamit, n'hésitez pas de l'écrire, dinañ ko partager ak moom incha Allah. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Baye Mamadou, maa ngi lay nuyu di la ziar. Maa ngi lay wàccee sa wàccuwaay, di la wax dalal ak jàmm si suñu biir émission di invité du jour si page bi di Barham TV. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la wax ne yegg si la jàmm. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la, Baye Mouhamadou, ñu ngi lay bàyyi nga waxtaan, nga nuyoog jàmm Yàlla yu lay déglu, wax leen yow yaay kan te ñu ngi lay teewlu.
Waay, ñu ngi lay nuyu yow tamit Seynab, ñu ngi lay wàcc sa wàccuwaay, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñi tawfiix ci émission bi. Képp kuy déglu, Yàlla def nga jariñu, ñun ñi wax tamit Yàlla defal ñu tawfiix ci barke yonent Yàlla, barke Cheikh Tidiane, barke Cheikh Ibrahim. Maa ngi nuyu xalifa Medina Cheikh Ibrahim, muy imam Cheikh Tidiane Ibrahim Niass. Maa ngi nuyu imaamul akbar, muy imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé. Maa ngi nuyu porte-parole bi, muy Seydi Cheikh Mahi Cissé. Maa ngi nuyu ki nga xam ne moo yor wàllu gàmmu gi te toog fii Dakar, muy Seydi Baba Lamine. Maa ngi koy nuyu bu baax, moom maa ngi ko wàcc waayam. Maa ngi nuyu ki nga xam ne dëgg-dëgg buñ amee cafka ci Yàlla, ci yonent Yàlla Muhammad, Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahim, suñu amee yitte ci ñoom, ci Yàlla, ci yonent Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahim, suñu amee mbëggeel ci Yàlla, ci yonent Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahim, moom la lépp rek à grâce de moom, muy suñ sëriñ ki nga xam ne tey dëgg-dëgg lépp lu nekk ci ñun moo ko def ci moom, moo lépp lu nekk ci ñun moom moo ko def ci ñun, muy Mawlaaya Mawlaana Sang Aboubacry Barham Ndiaye. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Xam nañ fi mu ñu jëlee, xam nañ fi mu ñu yóbbu. Wax dëgg Yàlla, bi ñu ñëw ci moom. Waaw, ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon di julli ci Yonent bi. Mohamed Niang de, wax dëgg Yàlla, jaam bu xeebu la, bu juddoo ci dëkk bu ñuy wax Afia, ci région Nguédiène, xaw ma département Ndiédieng, fële ci Saloum. Way juróom nekk Babacar Niang, ñu gën koo xam ci Mbaye Niang bu góor. Way juróom jigéen nekk Khady Ñaan, ñu gën koo siiwee ci Khady Roqi Ñaan. Mu juddoo foofu. Sama papa moom dalal jàng. Maa ngi jàngee encore ci dëkk bu ñuy wax Missirah Diini la jàng Alxuraan ba wàcc, waaye maa ngi mottali si at encore Afe, foofu laa mottalee Alxuraan, foofu laa dalee tamit téere xam-xam yi jàng, jógee fa dem Ndar, Jàng fa téere xam-xam yi, foofu laa defee tafsir Alxuraan. Après foofu laa jëlee woon askar tarbiya pour am yitte pour yokk yegg ci Yàlla. Bi ñu yeggee ci Yàlla nag, Yàlla def ki nga xam ne dëgg-dëgg mébét bi ñu amoon ba tax ñuy jàng pour am bànneex ci diine ji, mébét bi taxoon ñu jël askar tariqa tijaan, mébét bi taxoon ñu jël tarbiya mooy am bànneex ci diine ji, am bànneex ci yonentam bi, am connexion suñu diggante suñu borom. Sang Aboubacry Barhamu Ndiaye, ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Xam nañ fi mu ñu jëlee, xam nañ fi mu ñu yóbbu. Wax dëgg Yàlla, bi ñu ñëw ci moom, suñu xijaab yëpp dagg ba nga xam ne mbooleem ñaawteef yi dañ ko bàyyi, am réseau suñu diggante suñu borom.
Afé mu ngi nekk si Ndiédieng, si commune bu Ndiédieng, région de Kaolack. Afé boo fay dem, boo jógee Ndiédieng da ngay wàcc Ndiassé sama dëkk. Na lii la ñuy wax ay mbokk yu xamantewul, parce que man Afé ak fi ma dëkk sorewuñu. Maa ngi lay ziaraat bu baax a baax a baax. Afé mu ngi nekk ci commune bu Ndiédieng, ci région de Kaolack, si sorewul dara ak Ndiédieng. Boo fay dem il faut nga ñëw ba Ndiédieng, jël oto wala nga jël sareet jaar Ndiassé, albatiku dem Afé. Nuyu naa la bu baax, ziar la. Ginnaaw bi ñu waxee sa jaar-jaar, Afé la juddoo, jógee fa dem Ndar, dem jàng, dem Missirah Dina, dem jàngi. Bi mu paree mu jaar Ndar jàngi, am xam-xam et tout, tarbiya et tout. Wax nga ko sa biir wax ne nga en 2008 si nga ñëw Dakar. Sëñ bi, ñu lay laaj lan moo la indi Dakar? Da nga ñëw Dakar pour doon liggéey si, wala da nga ñëwoon Dakar juste pour gën a yokk si xam-xam bi? Parce que gis nañ ne yaa ngi nekkoon ci yoonu ut xam-xam, nekkoon ci yoonu xam Yàlla, loolu rek moo la yitteloon. Mais lan moo la indi Dakar en 2008?
Macha Allah, ñu ngi sant Yàlla beneen yoon. Dakar liggéey mu ñu fi doon, même Ndar bañ fay jógee boobu bëgguñu woon bàyyi jàng, dañ bëggoon continuer jàng ci même bu ñuy dem Mauritanie wala ñuy dem Maroc wala ñuy dem Égypte wala ñuy dem feneen. Mais suñ mag moo ñu waxoon ne nañ jógee foofu pour ñëw liggéey. Après bi ma jógee Ndar, kii Ndar nag, poste Kër Ayib laa dem, fu lu ñu yóbbu doon place, ma yor fa magasin, yor nekk convoyeur ci ay oto ay benn. Gannaaw ga mu loolu à 2004 la, 2004, 2005, 2006 ma ñëw Dakar. Bi ma ñëwee Dakar après moom mu indi, mu jëleewaat ma foofu ne naa ñëwaat parce que liggéey bi man maa ko mën a doxaat. Ma ñëwaat foofu à 2007, ma demaat Foundiougne. Ba ma jógewaat foofu ci laa ñëwaat Dakar nag. Kon à 2005 ñëwoon naa Dakar, 2000 ma jógewaat fii 2006, 2007 dem Foundiougne. Ba mu ñibbisiwaatee à Dakar nag à 2008 ci laa door a ñëwaat ci sang bi. Waaw, Dakar ba ma fi ñëw utam xaalis moo fi indoon, dama ñëwoon pour yaxantu, pour commerce, comme li nga xam ne yonent sallallahu wax na ne képp koo xam ne da nga topp sa àddina kese bàyyi sa alaxira moto, ku topp sa alaxira bàyyi sa àddina doo mat. Kon gannaaw bi ñu jàngee tamit dañ dem pour yaxantu, liggéey pour am luñ dundee, man koo dëgërloo pour jaamu Yàlla, waaw.
Rek ñëwaat ci beneen question bi, muy ne bi nga ñëwee Dakar si nga xamanteeg Maulana Sang Aboubacrin Barham Ndiaye. Foofu question bi ñu fay laajte Baye mooy naka nga def ba xamanteeg Maulana Sang Barham Ndiaye? Xamante bi naka la demee? Est-ce que dañ la booleeg moom? Est-ce que yaa dox ba gis ko?
Am solo. Ba Sang Ndiaye maa ngi xamante moom ci benn programme boo xam ne mu ngi amoon Cambérène 2. Cambérène 2 fekk njëkk loolu am na Fall Aline Fall daana ñëw ci man di jàng ci ay téere baay. Mu may wax ne ñu ngi nekk ci benn muqaddam boo xamante ni mu ngi nekk parcelle, muqaddam baay la bu jàmbaar. Ma ne ko nu mu tudd? Mu ne ma Sang Ndiaye. Dégg naa turam mais kenn mësuma waxtaanal ci moom. Am na tamit sama benn waaye Baye Cheikh, ñoo bokkoon, man la fekk si yoon Ndar pour jàng, ñoo bokk dëkk tamit, Afé la dëkk. Moom it am na benn waaye bu bëgg na tarbiya boo xam ne danañuy fréquenté, da ko yebaloon ci Sang Ndiaye, parce que moom nee na teew na ñaari programme Sang Ndiaye, mais man mosuma déglu waxtaanam, te itam kenn mosuma si waxtaanal. Léegi nag bés Cambérène bi mu amee gàmbu goo xam ne Baye Mbaye Niass MC moom moo ko waroon a def, ma ànd ak sama xarit bu ñuy wax Baye Cheikh, ñi dem ci gàmmu gi. Bi ñu demee ci gàmmu googu, bi Sang Ndiaye di dugg ci biir gàmmu gi laa ko xool, ma laaj Baye Cheikh, ma ne ko kii kan la? Mu ne ma kii mooy Sang Ndiaye. Ma ne ko kii sama ruu geeg sama cër yëpp ko nangu. Ma ne ko kii sama cër yi sama ruu gi lépp ko nangu. Mu ne ma ah kii de nit ñi lu ñuy wax si moom nangam nangam. Ma ne ko ah man de wax dëgg Yàlla jàng naa ci téere Baye bu ñuy wax Jawaahir Rasaa'il, Baye wax ne wa'lamu anni Ala siqari sanni wa xusuri ilmi wa duxfi fi diin usitu fi la xaqal ilaaya wa ramaw ni bil kufri. Ba ma nekkee ndaw, nekk ku gàttañ ci diine, nekk ku lott ci diine, lor nañ ma bu mu ci lor. Wa ramaw nii, sànni nañ ma bil kufri ci yéeféer. Wa tafassuqi, nee nañ ma bàññee si yéeféer nga. Wa tafassuqi, nee nañ ma bàññee si saay-saay nga. Wa taxlil xaraam yi, da ngay daganal lu xaraam. Wa qat'il arxaam yi, da ngay dagg mbokk gi. Wa ifsaadi tariqati sayqi, bàññee dama ñëw pour yàq tariqa Cheikh Tidiane bi idxaali maa ci fiyaa, lii bàyyi di dugal ci tariqa bi bokku ci. Ma ne kon bu fekkee wax nañ Sang Njaay lii, kon loolu day tekki ne darang fa, parce que weñ du dañ du dal fu dara newut. Waaw, ma ne ko loolu léegi jox na ma confirmation bu wér ne kii am na lu Yàlla def ci moom, ngir wax boobu nga xam ne nit ñaa ngi wax ci moom. Léegi nag bi ma ñibbisee Sandaga, ma toog ba benn bés bëccëg, sama xel daj wax bi ma waxoon ne Sang Njaay nangul naa ko. Léegi fekk boobu maa ngi nekkoon Sandaga, rii bu ñuy wax conk, rii conk, foofu laa doon jaay. Léegi ma jël sama bagage yi denc ko ci marché Sandaga bi nga xam ne mu toj nañ ko léegi. Ñëw laajte woon repère ne fan la nekk, ñu ne mu ngi nekk parcelle en face seen karaw kër Xaadim. Boo ñëwee foofu rek, boo laajtee place Sang Njaay fan la nekk, dañ la ko wax. Léegi ma takk sama bagage digg bëccëg, ñëw place am boobu maa ngi fekk place am bi ki koy jaayal mu ngi tudd Mot Diagne. Mot Diagne la tudd. Mot Diagne mu ngi dëkk Tawa, yaakaar naa ne. Ma ñëw laajte ne fii mooy place Sang Njaay, mu ne ma waaw. Ma ne ko ana mu ne dafa génn. Ma toog xaar ko, toog naa lu mat une heure de temps presque ñëwut. Ma toog rek parce que boobu li ma yëkkati ñor na ma. Bi ma ñëwee toog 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 ba mu ñëw, fekk boobu mu ngi yor benn Mercedes. Mu dawal Mercedes bi ñëw taxaw, fekk mu ngi jiital benn xaftaan bu bëla teg ci dara ju weex. Ñëw dugg ci biir gaare oto bi, dugg ci biir. Ba mu duggee ci biir, ma fekk ma dugg ci biir, fekk ko fi, ne ko salaamaaleykum wa rahmatulah. Mu nuyu ma, ma nuyu ko, mu fay ma. Ma ne ko sëñ bi, man de dama ñëwoon fii pour yokk ci Yàlla. Xolal rek première nit Yàlla. Mu ne ma ah, jërëjëf, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay ndokkeel ci sa yitte bi, waaye heure bi heure liggéey la. Mu ne ma heure bi heure liggéey, da ngay dem ba heure wasifa, ba heure timis. Ma ñib siyaat Sandaga heure boobu, ñëwaat dencaat sama bagage yi, génnaat ko ba ci kanam, ma denc ko, ma pare takk ko ba mu dëgër, ma denc, ma delluwaat ci même jour bi de ba timis, ma dellu ñu wasifa ba pare. Ba mu wasifa ba pare mu waxtaan, ma ne kii laa doon wër ci àddina bi, xam-xam bii am na ci àddina bi, lii musul toq sama nopp. Te même ba may tarbiya tamit, loolu moom dugaloon si tarbiya, parce que jàng naa bay def tafsir Alxuraan, ma dem daayira benn yoon, mu xam ne bi ma tarbiya mu ngi tudd Fall, Ahmed Fall Ndar. Mu waxtaan, ma ne waaw, man li ma jàng yëpp, li ma jàng yëpp, ndek xam-xam bi am na. Loolu ki ma àndoon dem daayira mu ngi tuddoon Amadou Abdourahmane Sow, moo ko tarbiya woon Ndar. Ma ne ko suba damay tarbiya. Fajar laa ko fëgg néegam, mu ne ma dafa teel, demal bàyyi ba ci kanam. Ma demaat 7 heures ñëwaat, mu ne ma ah, instant yi xaar tuuti. Ma xaar ko ci bunt kër ba mu jóg, ñi dem Ndar kër yaay Fall, fekkuñ ko fa. Ñi ma ne ko nañ jël taxi, ñu jël taxi fekk ko Njaw Siir. Loolu moo dugal tarbiya. Waaye sang bi tamit keroog ba ma demee magasin ba mu wax ba ñu wasi fa pare, mu waxtaan ne laa ilaha illallah, xam-xam bii am na ci diine ji, am ci tariqa bi, fayda bi, lii musul toog sama nopp. Ma ñëpp si ba ma ñëwee ba Cheikh ma antoon sa gàmm ga, ma ne ko hé, man de ki ma doon wër ci fayda bi mu ngi nii. Ma ne ko kii li muy wax ci Yàlla. Mu ne ma ah, booy dem dama fi ba. Sa suba sa ñi demaat heure wasi fa, ñi demaat, ñu demaat. Bañ demee mu waxtaanaat, xam naa di ñu testé ndax lu ñu yëkkati, li di ma testé ndax li ma yëkkati ñor na ma. Ma demaat, mu def ko pendant une semaine, mu ne ma waaw, yow nga ne lan moo la sa tànk sax, lan moo la yëkkati? Ma ne ko dama jàng, ma fekk naa yàgg naa jàng téere Baay. Ma ne ko dama jàng ci téere Baay, Baay wax ne wala muridu tijaani hurun fi nafsi yanbaqi lahu an yasluka kulla cheikh wa xulafaayi wa yastafidu minhum wa yufidu. Taaliba tijaan gor la, tinki nañ ko, am na droit siyaare ji muqaddam bu ne, jariñu ci bépp muqaddam, muqaddam bi jariñ ko. Waaw, ma ne ko itam jàngaat naa Baay wax ne fa alladi yaliqu bil muridi an la yaqsayru hatta ida laxiqa bi wa askala alayhi haaluhu yarxal ila seexan ahla minni maqaama. Baay Ñas ne li jaadu ci taalibe tijaan, ta fa alladi yaliqu bil muridi, képp ki nga xam ne taalibe la, mooy ku bëgg Yàlla, li jaadu ci moom, yeey ci moom, mooy doxam ci Yàlla bu mu taxaw, doxam ci Yàlla bu mu taxaw ba mu jot ma. Su ma jotee nag na ma bàyyi seeti sëriñ bi ma gën a kawe. Ma ne nag dégg naa ci taarix ñi wax ne Baye waxoon na Sëriñ Mbay ne ko Sëriñ Mbay, mu ne ko dox nga ba tallu ma ci mbagg, waaye man géej laa goo xam ne aw ma tefes. Man kon géej laa goo am tefes. Ma ne kon boobu bàyyi mu ñu junj muqaddam yi. Ma ne kon man te ki ma àndoon ci Yàlla wóor na ma ne am fu mu lim xamoon ci Yàlla doxal na ma ko ba taxaw, te man bëgguma taxaw, loolu moom indi ci yow. Mu ne ma ah, mu ne ma waaw, mu ne ma incha allah rabbi doo ko gis ba bëf tukkiwaat. Te bañ àndee moom ba léegi chaque jour ñu ngi gis yokkute Chaque jour mu ngi wax xam-xam boo xamante ni musuñ ko dégg bi alam bi soso ba léegi. Ñi ngi yokk yokk koo xam ne taxaw amu ci. Ba pare mu ne ma waaw, nga ne dox nga Yàlla? Ma ne ko waaw, dox naa de. Fekk booba mu xam ne bi ma njëkk tarbiya mu xam ne chalxeer dox na ma xaqeeq nisa asma masahir xadrat xawalim asrat abrat dawair maqaam maratib salawat kumaat bu njëkk bi dox naa ko. Mu ne ma waaw, mu ne ma julli ñaata la? Ma ne ko juróom. Mu ne ma li muy lan lay tekki ci Yàlla? Ma ne ko mooy xadratul xamsa. Mu wax ma ne dox nga Yàlla? Ma ne waaw. Mu ne ko ponk julli juróom ñaata la? Julli ñaata la? Ma ne ko juróom. Mu ne li muy tekki ci Yàlla? Ma ne ko mooy xaawat lawat jëbër mu ne ko naasu. Mu ne ma waaw. Mu ne ma waaw, gain lu tax mu nekk ñeent rakk? Ma ne ko loolu de wax dëgg Yàlla xawma ko ci Yàlla. Ñeent rakk yi rakk bu ne lan la ci Yàlla? Mu ne tusbaar ñett rakk yi rakk bu nekk lan la ci Yàlla? Ma ne ko loolu de wax dëgg Yàlla xawma ko. Mu ne ma tàkkusaan ñeent rakk yi rakk bu nekk lan la ci Yàlla? Ma ne ko loolu de wax dëgg Yàlla xawma ko. Mu ne ma timis rakk bu nekk lan lay taxawee ci Yàlla? Ma ne ko loolu de xawma ko. Mu ne suba ñaar rakk yi rakk bu ne lan lay taxaw ci Yàlla? Ma ne ko loolu. Mu ne yow li nga xamul bëri na. Ma ne ko loolu moo fi indi. Waaw, kon li Baay waxoon ne ahlul xaq yaduruuna mal xaq xaysuma daara, ñooñ Yàlla dañuy dox ànd ak Yàlla fu Yàlla mën a ne. Sang Njaay Yàlla moo ñu indi ci moom, te fekk nañ Yàlla ci moom, fekk nañ yonent ci moom, fekk nañ Cheikh Tidiane ci moom, fekk nañ Baay ci moom, fekk nañ ci moom loo xam ne ëpp na suñ njort. Wax dëgg Yàlla, li ñu fekk ci moom ëpp na suñ njort, làmmeñ sax lot na pour tudd ko. Comme li Baay waxoon wa faata li daana ma tukki lu zudur, dëgg-dëgg li nekk ci dënn bi làmmeñ bi lot na pour tudd ko. Kon question boobu loolu la.
Waaw, beneen yoon rek cheikh bi, en fait lu ma bëggoon laaj mooy lan nga ñu mun a wax ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy wax ci sang bi tout le temps, ak lan nga mun a yenn dénkaane nga mun a wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak sang bi ba nga xamante ni bu ñu ko toppee rek mu nekk li gën ci ñoom, lan nga ñu mun a wax ci loolu?
Ci lañ nekk, maanaam lan la ñuy wax ñi nga xam ne ñi ngi wax ci sang bi ak ñi nga xam ne gëm nañ ko. Waaw, li ñu waxoon rek la ñuy waxaat mooy ne ñi nga xam ne ñi ngi wax ci moom dëgg-dëgg loolu dañuy jàngal ne Sang Njaay mission Yàlla la yor. Parce que yonent Yàlla Muhammad bi ko Yàlla yónnee, boo jàngee Alxuraan da nga dégg Yàlla wax ne wa yaqulu alladina kafaru lasta mursalan. Yéeféer yi dañoo wax ne Yàlla yonent bi Yàlla yónniwul la, da ngay yónnent yónnent lu bëgg daraja rek moo la jàpp, waaye kenn yónniwul la. Yàlla wax na ci Alxuraan tamit ne wa kazaalika ja'alnaa li kulli nabiyyin aduwwan shayaatiinal insi wal jinn. Comme noonu la ñuy defee képp kuñ solo xam-xam jox la mission pour nga war ko jotal jaam ñi, Yàlla nee na dinaa la defal nag benn problème. Problème bi la lay nekk mooy dama indil ay noon yoo xam ne ay nit la ñuy nekk ak ay jinn. Ñooñ nag yuuxa baxdum ila ba'di suxrufal qawli xururan, ñenn ñi dañuy wax yu ñenn ñi dañ leen di sànni di leen partager ay wax yu rafet yu taaru yu neex a gëm. Yàlla na dafa ne walaw saa rabbuka maa faalu kon fasarhum wa maa yaftaru, su neexoon Yàlla duñ ko def, kon bàyyi leen ak seen la ñuy fent ci ay nar. Yàlla nee na ànd ak nag wax yu taar yooyu ñuy fent, wali tasqa ilayhi afidatu alladina laa yuminuuna bil axira, xolu ñenn ñi nga xam ne seen gëm dëgërut danañ jeng dem ànd ak ñoom. Kon loolu aada Yàlla la. Moo tax dëgg-dëgg buñ xoolee yonent yu bari buñ fekkoon ne ba ñu noo guddal, yonent Yàlla Suaybu nitam yi dana wax ne wa qaalu yaa Suaybu maa nafqahu kasiran mimma taqulu wa inna la naraka fina daifa. E yow Suaybu, wa qaalu yaa Suaybu maa nafqahu kasiran mimma taqulu, yow li ngay wax dégguñ ci dara. Wa inna la naraaka fina daifan. Wa qaalu yaa Suaybu maa nafqahu kasiran mimma taqulu wa inna la naraaka fina daifa. Yow gis nañ ne ku lott ko si ñun tekki woo dara. Kon yonent Yàlla Noox da ngay dégg qaalu anu'minu lak wa nattabi'aka al arzaluun. Noox ndax dañ lay gëm te yow ñi ñàkk gën a ñàkk personnalité, ñi nga xam ne tekkiwuñ dara, personnalité yi toppuñ la, kon ndax duñ la gëm. Kon buñ xoolee ñii wax ci ñoom, ñun liñ leen di ñaanal mooy Yàlla muri seen bëti xol bañ xam ne ñoom dëgg-dëgg weddi warul leen. Sang Njaay dafa yor njariñ boo xam ne ñoom dañ ko war a jël si. Sang Njaay ma ne yërmande la pour alam bi yépp, parce que koo xam ne dem na ba ne Yàlla dana safara dana fees, aljana dana fees, Yàlla bu ko neexoon mu pakkitu ruuxu yépp dugal leen aljana, jël benn jëmm joo xam ne rocc na ruux gi, jëmm ji kese mu dugal ko safara, ëf ko ëf ko ëf ko ba safara si fees. Fees la waxoon, safara fees na te jëmm ja fa nekk amul ruu, ruu yépp texe nañ dugg aljana. Kon dëgg-dëgg kooku li mu yéene mbindeef yi mooy mbindeef yépp texe. Ñu ngi ñaan Yàlla nit ñi nga xam ne ñu ngi wax wax yu bon yi, Yàlla muri seen bëti xol bañ xam ne kii jàmm rek leen yéene, yéenewut leen contraire, te loolu mooy aada Yàlla. Kon ñii weddi ñun loolu la ñuy wax ci ñoom. Yonent Yàlla Muhammad wax nañ ci moom, Cheikh Tidiane wax nañ ci ñoom. Ci bidaay wax bi wax naa la bàyyi nee na Bu ma nekkee ndaw wala mu anni ala siqari sanni wa xudur ilmi wa duufi fi diini usitu fi la xaqal isaaya wa ramaw nii sànni nañ ma man bàyyi bil kufri ci yéeféer. Baye Niass yéeféer la. Kon même bu ne woon Sang Ndiaye yéeféer la dérange wuñu, parce que Baye Niass nee na wax nañ ma ko. Wa tafasuxi saay-saay la, kon même bu ne woon Sang Ndiaye saay-saay la dérange wuñu. Wa taxlil li xaraam yi day daganal li xaraam, Baye Niass nee nañu nee na Baye Niass dafa ñëw pour daganal li xaraam, même bu ñu ko waxoon Sang Ndiaye kon dérange wuñu. Ah, waxateen araam yi dafa ñëw pour dagg mbokk gi, dafa ñëw taqale nit ñi ak seen mbokk yi, même bu ñu ko waxoon Sang Ndiaye kon dérange wuñu. Wa ifsaadi tariqati Cheikh, Baye dafa ñëw pour yàq tariqa Cheikh Tidiane yi, kon bu ñu waxoon ne Sang Ndiaye dafa ñëw pour yàq faydu bi dérange wuñu. Bi idxaali mali si li Baye di dugal ci tariqa bi bokku ci, kon même bu ñu ko waxoon sang bi dérange wuñu, parce que Baye Niass nee na wax nañ ma ko. Kon dëgg-dëgg nit ñi ñun amuñ problème ak ñoom li ñuy wax, ñoom ñi wax xam nañ ne ñàkk xam moo leen jàpp. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla xamal leen, Yàlla muri seen bëti xol. Loolu ñii weddi loolu lay wax si ñoom, billaahi yéenewul leen contraire. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, ñu ngi leen di ñaanal xam, ñu ngi leen di ñaanal gindeeku. Duñ leen wax dara lu bon, lépp lu ñuy wax ñun lu mu tàng-tàng pour nit ñi texe, pour nit ñi gindeeku, pour nit ñi dem ci Yàlla, pour nit ñi topp Yàlla. Waaye yéenewul leen lu bon, jéemuñu wax si ñoom lu bon, jéemuñu leen xoolee bët bu bon, parce que bàyyi mi nga xam ne mooy suñu sëriñ dafa xam ne maa ngi bët boo xam ne ku ma ko xool gërëm la. Kon xam nañu bët boobu tey moom la Sang Ndiaye yor di ko xool mbindeef Yàlla yi. Kon ñii weddi loolu la ñuy wax ñoom, ñi gëm nag li leen di wax mooy ne nañ góorgóorlu ba xam li leen takkee ak Sang Ndiaye. Sang Ndiaye day wax ne bu kenn fàtte lu la indi ci xadra bi, bu kenn fàtte. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne innal ahda lati baynana wa baynahum as-salaatu faman tarakaha faqad kafara. Kóllëre bi dox diggante jullit ak yéeféer mooy julli. Booy julli julli nga, boo julli doo jullit. Kon tamit tijaan tamit lu ko def tijaan nekkul ne judd sa fekk bàyyi sa baay di tijaan, sa yaay di tijaan mooy def tijaan de. Da nga jël askaaru tarixa bi di widd suba, di widd ngoon, di laazim, di wasif, nekk tijaan. Taalibaay tamit li ko def taalibaay mooy tarbiya ba egg ci Yàlla ba si hijaab yëpp dagg ba mu wóor na ne Yàlla rek moo fi ne. Mais taalibe Sang Ndiaye tamit li koy def taalibe Sang Ndiaye mooy mu fexe ba univers bii mu nas ko ci boppam. Boo ne ko woon lii biddiw du tërati ci biddiw bi, day xool boppam. Soo ne ko woon ngelaw du xoolati ngelaw li, du day xool boppam. Soo ne ko woon jant du xoolati jant bi, boppam lay xool. Soo ne guddi gi xoolatul guddi gi ak éeram yi, boppam lay xool. Soo ne bëccëg bi du xool bëccëg bi éeram yi, boppam lay xool. Boo ne weer wi du xool weer wi ci kaw, boppam lay xool. Boo ne garab yi du xool garab gi, boppam lay xool. Loo mën a wax ci univers bi da koy nas ci boppam, comme li Baye waxoon ne adduna bi yëpp dañoo wax ne nit mooy xalam bu tuuti bi, adduna bi mooy xalam bu mag bi. Baye ne man seen contraire laa wax, man dama wax ne nit mooy alam bu mag bi, waaye adduna bi mooy alam bu tuuti bi. Sang Ndiaye dafa ñëw pour jël alam bi nas ko ci nit, comme li Yàlla waxoon ci Alxuraan ne sa nurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim, man Yàlla dinaa leen wan samay kéemtaan ci goox yi. Goox yi mooy univers bi. Kon Yàlla war nañu wan boppam ci asamaan, wan ñi boppam ci suuf, wan ñi boppam ci jaww ji, wan ñi boppam ci mboolem li nekk ci biir asamaan, wan ñi boppam ci mboolem li nekk ci biir suuf, wan ñi boppam ci mboolem li nekk ci biir jaww ji. Ba pare asamaan ak la fa ne, suuf ak li fi ne, jaww ji ak li fi ne, mu wan ñi ko suñ bopp, parce que Yàlla loolu wax sa nurimu ayatina fil afaaqi ba pare wa fi anfusihim hattaa yatabayyana lahum annahu al-haqq. Kon ala kulli haalin loolu mooy mission Mawlana Sang Barhaamu ci jaam bi. Sang Ndiaye dëgg-dëgg kenn waru ko bañ. Nit ñi dañ koy xamul rek. Sang Ndiaye maanaam sa bopp la lay xamal. Comme nit ñi dama gis ñi benn tàmm benn hadis boo xam ne tey képp ku wax ci xam Yàlla da nga ko wax naan man xarafa nafsu xarafa rabbuhu, ku xam boppam xam boromam. Loolu nit ñi dañ ko war a tegaale ba gëstu seen bopp ba seen bopp leer leen, ñi door a dellusiwaat ci hadis bi. Kon ku ma nit ki dafa war a xam boppam. Boo xamee sa bopp xam Yàlla, boo xamul sa bopp doo xam Yàlla. Nit ki boo ko laajoon sa nopp bi ban pays ci pays, nopp ndajoor ban pays ci pays Yàlla moo koy tëbb, sa main gauche bi baaraam bu nekk ban xadra ci xadra Yàlla yi moo koy tëbb, sa pied droite bi baaraam bu nekk ban pays ci pays Yàlla yi moo koy tëbb, ba organe yi jeex nga laaj ko sa sidit yi ban pays ci pays Yàlla moo koy alimenté, sa yax yi, sa yuq yi, sa deret yi. Kon dana xam ne dëgg-dëgg xamagul boppam. Loolu nag mooy mission Mawlana Sang Barhaamu ci kaw suuf. Dafa ñëw pour xamal nit ñi seen bopp, dafa ñëw pour noppal jaam ñi, dafa ñëw pour jaam ñi yewee ko, comme li Baye wax ne fal jannatu haqqatan alal insaan mushahada wa naar haqqatan jaarul hijab. Baye na ne dëgg-dëgg aljana mooy xam gi xam nit gi xam dëgg-dëgg safara mooy nit ki réer gi mu réer, wala contraire nga dëgg-dëgg aljana mooy nit ki xam gi mu xam boppam, dëgg-dëgg safara mooy nit ki réer gi réer boppam. Kon dëgg-dëgg ñi xam ñi ñu xam ne ñi ngi ànd ak Sang Ndiaye, ñun li leen di wax mooy nañ góorgóorlu ba fexe xam xam-xam bi Mawlana Sang Barhaamu Ndiaye indi. Sang Ndiaye dëgg-dëgg bëri na ko naan la maa ngi ci Sang Ndiaye, fekk nekkagul ci Sang Ndiaye, parce que Sang Ndiaye pour nga nekk yegg ci moom fa mu nekk moo sori.
Da nga fexe ba xam-xam bi nga xam naa si indi na ko nga dox, bi Mahdi yu indi nga dox, bi Insi yu indi nga dox ko ba mu leer sa bopp, Sang Njaay leer la ci ay dëgg-dëgg ba pare doog laa indi fi mu nekk. Kon dëgg-dëgg ñi ànd ak Mawlana Sang Barham liñ leen di wax mooy li ñuy wax suñ bopp, buñ fàttee li ñu indi ci moom mooy xam-xam, nañ fexe ba góorgóorlu ba xam-xam boobu leer suñ bopp. Dëgg-dëgg loolu laay wax sama bopp man di ko wax ñëpp. Ñi weddi nag ñi ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla dagg seen hijab. Waaw, loolu laay wax ci question boobu.
Waaye dañuy ñëw ak yow ci jamono. Su ma ne jamono mooy ci actualité, su ma ne actualité mooy lu xew instant bi. Ginnaaw bi ñu waxee sa cosaan, sa jaar-jaar, lu la indi ci Maulana Sang Aboubacrin Barhamu Ndiaye, wax ñu kan mooy Maulana Sang Aboubacrin. Dañu lay laaj Baye, gis nañ ci jamono ji ñu ngi ci jamono, waaw maa ngi lay dégg, yaa ngi may dégg. Gis nañu ne ñu ngi nekk ci jamono coronavirus. Coronavirus di feebar bu bon boo xamante ni Yàlla ñu si Yàlla musal ñun ñëpp. Ñëpp di wax ci tëjum jumaa yi, tëjum jàkke yi, parce que dafay indi propagation bi foofu la gën a gaawee. Ñu lay laaj Baye, lan nga xam ci lan nga ñu mun a wax ci tëjum jumaa, interdit julli jumaa ci période bi nii, lan nga ñu ci mun a wax, lan la ci l'islam wax ak lan la ci suñu sëriñ, suñu xalifa di borom xilaafa di Maulana Cheikh Ibrahim Niass jàngale, lan nga ñu mun a wax ci loolu Baye?
Lay ndokkeel ci laaj boobu. Ñu ngi wax rek ne balaa ñuy wax ci loolu dañ wax ne feebar bii balaa la, nattu la, balaa la boo xam ne dara warulu ko lu may suñuy bàkkaar. Kon Yàlla dafa bëgg nit ñi tuub delluwaat ci moom. Lii kenn ku nekk tuubal say bàkkaar, moo xam ci wax la, moo xam ci jëf, na ñëpp tuub delluwaat ci Yàlla. Nit ñi dañoo war a delluwaat ci Yàlla. Lii yëpp Yàlla mi ko fi teg moo ko fi mën a jëlee. Ñu ngi wax rek ne nit ñi feebar bi bu mu tax ñi fàtte Yàlla, feebar bi da leen war a fàttali Yàlla. Te itam nit ñi nañ gëm ne njariñ ak lor ci loxol Yàlla nekk, dund ak dee ci loxol Yàlla nekk. Loolu ne ko nit ñi gëm ba pare d'abord, maanaam ne nit ñi gëm ne maanaam du feebar mooy reye, Yàlla mooy reye, du feebar bi nit la koy jox, feebar Yàlla la koy jox. Nañ moytu tamit mbooleem li nga xam ne wax nañ ko, li ñuy moytu yëpp nañ ko moytu, parce que suñu njariñ la. Waaw, suñu njariñ la. Nañ moytu yi ñu moytu yëpp, li ñu moytu loolu nañ ko moytu. Maa ngi wax rek ne tëjëm jàkka ji lëmbee na adduna bi ba mu mel ni adduna bi ñu bëri buñ tëjee jàkka yi da mel ne adduna bi day tukki, da mel ne adduna bi tëj jàkka yi, gëm Yàlla dafa nekk ci julli juma wala ñàkk julli juma. Ponk la ci islam, ponk bu rëy boo xam ne fekk duruur ya amul waruñ ko bàyyi, fekk ngant amul waruñ ko ba, fekk ngant amul waruñ ko ba. Maa ngi wax rek ne même li ñuy bàyyi loon ne nañ bàyyi loxo yi, nañ bàyyi nuyoo yi, loolu amul danger, parce que islam nuyoo asalaamu aleykum la, loolu mooy sunna bi. Ki lay fay wax wa aleykum salaam. Léegi nag wax ma fekk wax nañ ne al musaafahatu xasanatun, joxante loxo lu rafet la, kon joxante loxo bokkul ci sunna bi. Kon asalaamu aleykum bi mooy sunna, wa aleykum salaam bi nekk farata, joxante loxo bi nag lu rafet la ci. Kon buñ la ko teree tamit terewul la sunna ak farata, déedéet. Ma ba léegi mën nga ñëw si nit ki ne ko wa aleykum asalaamu aleykum, mun la wa aleykum salaam. Boobu lan lay wax ci loxo yi ñuy tere. Kon nañ bàyyi joxante loxo yi bu fekkee da koy wàllante, parce que maa ngi dugal foofu Serigne Cheikh Tidiane, médecin yi ñoo ci ëpp xam-xam si zahir bi. Médecin yi nag ñoo wax ne feebar bi mën naa nekk sa yaram du manifesté wu pendant une semaine mu door a feeñ, wala pendant lu ko ëpp sax mën a dem ba 15 jours muy door a feeñ, te buy feeñ ci tisóoli lay ñëwee, te bu la fekkee ci mbooloo boo tisóoli mën nga koo wàll ay nit. Kon tamit bu fekkee médecin yi ñoo wax loolu, nañ moytu loolu. Te itam mboolem xolamaa fiq jàng nañ ne képp ku yor feebar buy lore am nga ngànt pour bañ a dem juma. Loolu moom xolamaa fiq yëpp d'accord nañ ko, moo xam feebaru ngaana la wala bu nekkul feebaru ngaana, feebar buy lore rek borom am na ngànt pour dem bañ a dem juma, wala feebar boo xamante ni da nga feebar yow même bu loriwul, wala nga feebar le, waaye feebar buy lore borom mën naa bañ a dem juma. Léegi nag foofa lañ fay at mooy téere bu ñu njëkk jàng muy Axdari yu dafa wax ne isa ta'ayyanati najaasa xusila mahalluha, bu fekkee sobe dafa ràññeeku nañ raxas barab ba. Bu fekkoon dañoo xam ne ñii ñoo ko yor, ñooñu la ñuy wax ne bu leen dem jumaa ñooñu. Waaye nag comme ñoom d'accord nañ ne am na ñoo xam ne yor nañ ko ba pare ñu ngi dox te yëgul nañ yor nañ ko, léegi nag kaa day taxaw. Bu fekkoon dañoo xam ne ñii ñoo ko yor, ñooñu la ñuy wax ne bu leen dem jumaa, yaa xaytu naan day wàcc, parce que ki yor feebar buy lore kooku mooy bañ a dem. Waaye bu fekkee am na ñu yor feebar bi ba pare te ñoom xamuñ ne yor nañ feebar bi, Kon ñooñu mbir mi day lënt. Borom Laxdari da cee teg ne fa inil tabasat, bu lëntee, xusila raxaseef asaw bu yëre bi kulluhu lépp. Bu fekkee nag sobe si dafa lënt nag moom, nañ raxas yëre bi yëpp. Bu fekkee nag xamuñ ku ko yoroo ku ko yorul nag, boobaa ñàkk a daje bi day gën. Islam du diine dof, du diine, wax dëgg Yàlla, l'islam du diine dof, wax dëgg Yàlla, diine jii daal du diine dof. Te boo xoolee même hadis yi nga xam ne dañuy wax ci bàyyi jumaa, da ngay gis ku bàyyi jumaa ngir doye dal ko, ñi bàyyi jumaa nii doye dal ko taxut. Da ngay gis ne ku bàyyi jumaa ci lu dul ngànt, kon ngànt dafa taxaw. Ku bàyyi jumaa ci lu dul lor, kon lor dafa taxaw. Kon da ngay gis ne wax dëgg Yàlla, maanaam nit ñi nu ñu ko yeroo mel ni nag buñ demul jumaa rek tey islam day fay. Ngay dégg ñaan dañoo bëgg a xeex l'islam. L'islam kenn mënu koo xeex. L'islam taalab Yàlla boo xam ne Yàlla moo ko taal ba buftu gi wal day yëkkatiku, dara mënu ko suufeel, amul ku ko mën a suufeel. Lii nag ñi wax ñi nañ ko moytu, loolu suñ njariñ la ñun ñëpp. Kon ala kulli haal man li ma ci wax, man nañ tëjaale jumaa yi ba nga xamante ni tey feebar bi wàññeeku na, wala ñi xam ñi yor feebar yi, ñi yor feebar ñi boobaa ñoom ñi toog bañ a dem, ñi ko yorul dem. Waaye bu lëntee daal nañ raxas yére bi lépp, loolu laay wax man, loolu laa wax. Te itam ñi ciy wax buñ ci waxee xel, nañ waxee ci xam-xam te bañ a waxee xel. Islam tey lu ko yàq, ñu bëri dañoo bëgg jël seen xel yi di ko attee ci diine ji, te xel du atte ci diine. Seydina Ali radiyallahu anhu danaan wax ne xam-xam mooy atte ci diine, waaye xel du atte ci diine. Bu fekkoon ne xel mooy atte ci diine, kon masa gën sa suufe si sang, loolu beneen buntu la, mais day xóot. Waaye xel ji daal buñ ko attee ci diine, nañ attee diine ji, nañ ko attee ci xam-xam. Te dégg naa ci làmmiñ imaam Cheikh Tidiane Aliou Cissé, te njort nañ ci Yàlla ne lu mu wax wér na, mu ne si jamono yi Abdullah ibn Omar lii amoon na. Bi mu amee, Abdullah ibn Omar dafa wax ne na ngeen jullee seen kër yi ba fitna bi dañ, bu fitna bi dañee ngeen door a dem jullee at ci mbooloo. Waaye ndax Abdullah ibn Omar yàgg nga ragal Yàlla. Kon ñii wax ni yëpp nañ waxee ci xam-xam te bañ a waxee ci xëtër, bañ a waxee seen xel, te ñu waxee ci diine, nañ waxee ci xam-xam. Diine ji diine xam-xam la, du diine xel. Bàyyi dafa ne wasa diinu mawruus bi ilmin falam yaris aqu Jahlin nihriran xaq zalilan ak salilan akaarimi. Kon mu ne wasa diinu, diine ji mawruusun bi ilmin, xam-xam lañ ko doon, falam yaris aqu Jahlin nihriran salilan aqul akaarimi. Kon ala kulli haalin loolu laa ci wax nit ñi. Axdari dafa waxoon ne Isa ta'aynat najaasatu xusila mahalluha fa in iltabasat xusila sawbu kulluhu. Kon ala kulli haalin nañ bàyyee ni daje yi ba feebar bi wàññeeku, parce que loolu njëriñ la pour alam bi yépp, loolu njëriñ la pour ñëpp. Xam nañ ne balaa bii wàcc balaa la boo xam ne dëgg-dëgg baaxut ci, waxuma la bakkan yi may rey sax, mais baaxul sax ci économie, baaxul ci dara. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moo ko fi teg, Yàlla roccaat ko sànni fële. Ñu ngi ñaan Yàlla ñim dalaka néew, Yàlla wéral leen. Ñu ngi ñaan Yàlla nattu bi mu teg gannaaw nattu bi mu indi yomb-yomb, te ñu ngi ko njort ci Yàlla. Te Alxuraan la wax fa inna ma'al usri yusran, gannaaw jafe-jafe bu nekk yomb-yomb mooy ñëw. Te bàyyi dafa ne in bulita bi sidaadin wa sururin fasbur siyaataka in farajun wa sururun fa kullu laylin ba'dahu nahaar wa kullu usrin ba'dahu yusran. Kon bàyyi na ne guddi kese saxut, gannaaw guddi bëccëg mooy ñëw. Kon nit ñi tamit nañ xam ne gannaaw natt bi yomb-yomb dana ñëw, nañ gëm loolu. Te ñi wax ne liñ ñi tere nii nañ ko bàyyaale ba ci kanam rek, amul benn muskila. Man loolu laa ci wax. Waaw, asalaamaaleykum.
Tere nañ ko bàyyiwaale ba si kanam, waaye diine ji du diine xel, diine xam-xam la. Ñu ciy wax nañ ko teg ci xam-xam te bàyyi di ko teg ci xel. Te ñuy déglu tamit waa kër docteur lu ñuy wax, ñu daal di koy jëfandikoo, te xam ne lii dafay jeex, te bu jeexee jàmm mooy ñëw. Kon nañu jëfandikoo li ñuy wax ndax ñu gaaw jeexal lii te ñëw am jàmm, ndax jàmm moom si la lépp xaj. Boo amul jàmm munoo jàmm Yàlla mu wér. Boo amul jàmm munoo def dara mu wér, parce que lépp ngay def teg ko si jàmm, parce que jàmm Yàlla dafa ànd ak xel bu dal, te jàmm ci xel bu dal la bokk. Kon nañu jëfandikoo ñoom li ñuy wax te bañ di waxee xol si diine ji, tey waxee xam-xam, te bañ di si waxee tamit ak xol, tax ndax diine ji moom lépp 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 dañ ko teg ci xam-xam, lépp Yàlla daf ko bind teg ko ci xam-xam. Kon ni ñuy waxee si xam-xam bi te bàyyi di waxee xol, te ñu déglu li nga xamante ni moom la ñu waa kër docteur teg. Démb cheikh bi, démb moom moo nekkoon guddi li ñuy wax guddi nocturne, guddi gi nga xamante ni si la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéege woon. Ñu lay wax rek nga ñëwal ñu ci guddi googu, nga waxtaanal ñu ci, da si daal di am solo ñu xam guddi googu lan moo taxoon mu dem mu yéeg ak ban mission la doon doxi. Yaa ngi may dégg? Allo, waaw, yaa ngi may dégg?
Man dañu bëggoon rek nga ñëwal ñu ci démb. Ñëpp xam nañ ne démb moom nekkoon guddi gi nga xamante ni si la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéegee woon. Ñu lay laaj rek ci guddi googu lan nga ne mën a wax si guddi gi, ak lan moo nekkoon mission am bam taxoon muy yéeg, ak lan ban jàngat nga ñu mun a jox si guddi googu pour ñu am ci dégg-dégg.
Sant Yàlla bu baax di wax ne guddi googu jàngale nañu bëri. Danaa ci xuusani tuuti pour wax nit ñi ne nañ bàyyi xel foofu. Ma dugg ci li nga xam ne actualité la, maanaam guddi googu jàngale na yonent bi dafa gis Yàlla, gis Yàlla laa wax, maanaam parce que yonent bi ñëpp d'accord ne Yàlla moo ko invité audience, Yàlla ko may audience ba pare. Masalan bu doon mel ni sahir bi ni ñu tey ñu ne président dafa may diw audience, ndax président yow sàkkoo audience bi des, président moo lay invité, moo la wutal nu mu tudd invitation, président moo la soxla ba pare yónnee la sëfoor ak oto. Waaw, léegi nag bon kon Yàlla ci boppam moo soxla yonent bi, yónnee ko sëfoor bi muy Jibril, mu yónnee ko oto bi muy Alburaax. Waaye léegi nag ndax xel nangu na sëfooru président ñëw indi oto président ne président nee na moo la soxla, nga dem ba ñëw ne gisul président, ndax loolu xel war naa nangu loolu? Kon la ma fay njëkk wax mooy ne yonent bi allo allo waaw, ma ne la ma fay saxal mooy ne du ma jël si zahir bi kese, damay dugg ci actualité gis Yàlla laa wax. Waaw, suñ sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima ba mu koy nettali da ngay dégg mu ne taraqaa ruqiyan mustahilan li ghayrihi danaa fatadalla nii la xayra xibaar yi raa rabbu xaqan bi aynin wa suratin wa kullun si wara waraay. Dégg nga bàyyi na taraqaa ruqiyan mustahilan li xayri, yëg gi ngay wax ci yëg googu, ah bàyyi dana taraqaa yëg na moom yonent bi ruqiyan yëg goo xam ne mustahilan li xayri dafa jomb ci kurut moom. Taraqaa ruqiyan mustahilan li xayri, bàyyi seen yonent bi danaa fatadalla jege na wala yooru na te gën naa yooru, danaa fatadalla bàyyi ne nii la xayra xibaar am na gën ci may, gën ci may. Ñu ne ko bàyyi lu ma am, mu ne raa rabbahu xaqan laa wax, yonent bi gis na Yàlla dëgg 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 gis laa wax. Ñu ne lan? Ñu ne waa ah bàyyi, mu ne bi haynin wa suuratin, gis na ko ci jëmm, gis ko ci melo. Bàyyi ne wa kullun si waada lépp lu dul lii na waraa a waraay sànni ko ca gannaaw yi gannaaw. Alquran nett ne subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid haram ila al masjid aqsa. Léegi nag foofa gis Yàlla ba pare mu des alquran li muy wax nii lan moo ciy jàngale yi Mawlana Sang Barham. Yàlla ne subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid haram ila al masjid aqsa. Saahir bi gars yi ñu ne subhaana allazi tudd na ma sell ak borom bi nga xam ne asra moo rañaani bi abdihi si jaamam ba min al masjid haram mu jugee masjid haram ci Màkka ila al masjid aqsa jëm masjid aqsa sa Jérusalem. Sang yaay ne déedéet, saahir bi sax firiwul loolu. Subhaana alladi asra bi abdihi, sell ñaan na borom bi nga xam ne moo rañaan ci jaam bi. Sang yaay ne Yàlla mooy rañaan di rañaan di rañaan ba nekk jaam bi. Ne minal masjidil haram nag, masjidil haram saahir bi mooy Makka, masjidil aqsa saahir bi mooy Jérusalem. Nee na fam jaar fan la Yàlla noppi na ci waaye tudd na ko. Kon minal masjidil haram yi Makka la, ilal masjidil aqsa Jérusalem la, masjidi haza mooy Madina. Ne saahir baa ngi noonu ñëpp ko bokk. Kon subhaana Yàlla moo rañaanee saatu minal masjidil haram jaar xaalamul arwaax, masjidil haram mooy xaalamul arwaax, ilal masjidil aqsa mooy xilaafa la tabaraka wa taala, masjidi haza mooy xaalamul asba. Yàlla dafa jaar xaqatu mamadee jëm xilaafa jaar ahmadiya, parce que ahmadiya présent la. Moo tax bàyyi si wax ni da nga dégg mu ne bu yoofin lu Congo min Douala. Xam nga loolu ay waxi lan la? Bi yoofin maa ngi Yoof, min Congo jógee Congo, bi yoofin lu Congo li Congo maa ngi jëm Congo, min Douala maa ngi jóge Douala. Léegi après ñun lu suñu yoon si loolu, waaye bul fàtte bàyyi moo la waxoon ne man Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu laa tra zikra si waxu fi fuaadi aw lisaani, man bàyyi du ma tudd kurut yonent Yàlla, du ma ko tudd sama làmmiñ, du ma ko tudd sama xol. In ara zikra si waxu xayra lahu naw majaani, maa ngi ñëw si guddi gi defante ma ko de. Kon boo gisee kuy tudd kurut yonent Yàlla man xamal ne day fo wala sa doom jinne ko jàpp. Sang jaay ne kon bàyyi lu lan moo yonent ci li bàyyi wax nii bi yoofin lu Congo min Douala. Sang jaay ne bi présent la, min passé la, ila futur la. Kon bi yoofin ci wilaya Cheikh Tidiane laa nekk, bi yoofin Li Congo baa ngi jëm xilaafa Baay min doola ma ngi jóge nu boo yonent Yàlla Muhammad. Lii lañ soxla si sëriñ. Moo tax da ngay dégg nit ñi naan Sang Njaay day firee wayi bàyyi ni mu ko neexee. Wala Sang Njaay ne déedéet, man damay firee wayi bàyyi ni mu neexee. Kon subhaana la si asra, Yàlla mooy rañaan saatu nga ne pépp dugub bi mooy rañaan ci dund gi muy masjid haram, mu rañaan ci jëm sa gubba muy masjid aqsa, mu jaar ci gub bi muy masjid aqsa. Léegi nag xoolal Sang Njaay li mu jàngal foofu, mu ne Isra gi diggante Makka la ak masjidil aqsa, mi'raj gi nag fan la? Te nit ñi nañ xalaat bu fekkee ne yonent sallallahu alayhi wa sallam moom ba mu ñëwee masjid aqsa muy Jérusalem dafa jiite mboolem yonent yi di yéeg jëm ci boromam. Ba mu yéeg jëm ci boromam moo jiite yonent yi, asamaan su dem fekk fa yonent, ñu ne asamaan su njëkk fa la fekk Adama, ndax duñ xalaat war li gën a gaaw ba pare jiite yonent yi, asamaan soo dem fekk fa yonent, ndax loolu du lépp. Lépp la kay, ah kay. Kon ndeke asamaan yi mu ngi ci yow, lii la ñu doyee sëriñ. Kon ana asamaan yi bi yonent yi di yéeg, yonent bi di yéeg, ak asamaan yi muy fekk yonent yi ci yow. Soo demee ba Yàlla leer la sa bopp bi dëgg dëgg dëgg, na nga xam ne ndeke lii a jege ak a jege. Kon loolu mooy mission Mawlana Sang Barham ci kaw suuf. Ma ne guddi googu Yàlla wax na ko, mooy subhaana la si asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa. Yonent salaa nag bi mu àndee Jibril dem ba asamaan yi jeex, mu dem ba sidratul muntaha, Jibril ne ko, mu wax Jibril ne ko fii laa mën a yem, su ma continuer leer gi lakk ma. Loolu aarif bi laay xam nañ ko, bu ko xam kuy Jibril da nga xam ne sidratul muntaha la mën a yem. Dafa am foo xam ne mooy dayoom, fa lay yem. Dafa am foo xam ne bu continuer leer gi da koy lakk. Waaw, loolu moom isaar tak ci li mën a xal. Léegi ji yonent bi, gaa yi ñu ne mu dem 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 ba yegg si boromam ba am hijab saahir bi. Alxuraan waxul loolu. Alxuraan dafa ne maa kasabal fuaadu maa raa, xol bi weddiwul lim gis. Afa tumaaruunahu ala maa yaraa, ndax da ngeen di weddi, da ngeen di weranteeg moom ci lim gis. Yonent bi dafa gis Yàlla xaqan te bàyyi loolu la saxal. Léegi nag lii xalaat bi lu ñuy laaj ak nit yëpp, képp kuy nit lu lay laaj mooy yonent bi lan moo tax ba ko Yàlla jox julli joxewu ko si suuf? Lan moo tax ba ko Yàlla bëggee jox julli joxe ko ko ci kaw? Te julli gi ba mu ko joxee, ba mu ñëwee dafa ñëw ba tollaat Moussa si juróom-benn asamaan. Moussa ne ko sa borom lu la jox? Mu ne ko jox na ma 50 prières. Mu ne ko demal sa borom mu wàññi ko, parce que maa la jiitoon ci àdduna, sama xeet ñoo ëpp doole sa xeet, te sama xeet àdduna doon lii, kon demal sa borom mu wàññi. Léegi li ñuy laaj nit ñi, ndax Yàlla mi joxe xamut, yonent bi mu jox xamut, Moussa moo gën a xam Yàlla wala Moussa moo gën a xam yonent bi? Ndax lii du lépp, lépp la, lépp la. Yonent Yàlla moom moo gën a xam Moussa parce que mooy patron yi Moussa. Yàlla moo yónni Moussa parce que moo gën a xam yonent Yàlla Moussa. Kon pourquoi yonent Yàlla Muhammad Yàlla bu mu koy jox julli joxewu ko ci suuf, mu joxe ko ci kaw? Kon Sang Ndiaye ne loolu dafay jàngale ne yonent bi ci boobu mooy asamaan. Bàyyi bind ko ne ko Sang Ndiaye yow lay àndal, rasulun sama fawqa sama fa innahu dana fa tadalla wa fi hadrati kursi. Kon asamaan ci dafa am kim dox, asamaan ci nit la, saayir bi asamaan ci asamaan ci la ba juróom-ñaar dem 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 moom extra saayir. Waaye bu fekkee ci ñooñ baatin, bàyyi dafa wane ku Yàlla muri bëti xolam ba mu sopp la fa Yàlla am na soxla bu dul jeex. Yeneen yi noppal nañ mooy bàyyi may ñett ñett yeneen yi. Kon ñitti saayir yi waxuma ak yéen, yéen nit saayir yi asamaan ci mooy asamaan sii ngeen xam, waaye niti baatin yi laa wax, billaahi ci lu dul bakkan asamaan mooy yonent Yàlla Muhammad. Moo tax Yàlla ba nga koy jox julli yéegee ko ci asamaan, rasulun sama fawqa sama fa innahu dana fa tadalla wa fi hadrati qudsi. Léegi nag yonent bi bëgg Yàlla joxee julli 50 prières, 50 prières ñu dox Yàlla xam nañ ko moom 50 yi. Waaye léegi ba mu ñëwee dajeeg Moussa, Moussa dafa am ku muy misaal. Moussa ka muy misaal mooy Cheikhu Tidiane. Nag ñi wax ko mënta ñàkk nag pour ñu wax ko nag Cheikh Tidiane mooy Moussa. Wax dëgg Yàlla loolu moo tax yonent Yàlla Moussa ba bëggee gis Yàlla, Sang Ndiaye ak yaatu xam-xamam dafa wax ne yonent Yàlla Moussa xolma sa yëpp dafa wax nañ ne Moussa mooy kalimulaay, mu aji waxee Yàlla, ku wax ak Yàlla ka dégg baatu Yàlla. Kon moom am na kaddu gi, am na dégg gi, lu ko defee gis gi mooy kon am na sariyaatu, am na tariqatu, lu ko defee xaqiqatu. Wax dëgg Yàlla Sang Ndiaye moo yaatu xam-xam. Dëgg nit ñi gars yi fu ñu nekkoon di nelaw ba mënuñoo waxal lii. Ne Moussa jàngkat dañu wax ne mooy kalimulaay, mu aji waxee Yàlla, moo wax na ak Yàlla, dégg na baatu Yàlla. Kon am na sariya, am na tariqa, lu ko defee mooy xaqiqa. Moussa lu wax rabbi arina anzur ilayka, Yàlla na ko Moussa lan taraani walakin unzur ilal jabali fa in istaqara makan fa sawfa taraani falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Moussa sayqa falamma afaaqa qaala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Li ma soxla foofu rek saa soxlawul sax may taawil baatin, ndax nit ñëpp dañoo gàgg foofu naan yonent Yàlla Moussa sax ba mu bëggee gis Yàlla Yàlla ko wax na rabbi arini anzur ilayka, moom Moussa ne ko lan taraani. Ñu ne Moussa sax Yàlla da ko wax lan taraani. Jànkati naxu yëpp dañu wax ne lan bu dàqee du saxal. Sang Njaay muy ponkal mi mu ne alquran la ñuy firi alquran, lan bu dàqee day saxal. Yàlla dafa ne lan tanaalul birra, du ma nangu seen baax. Kon lan bu ñëpp baaxu dem safara, hatta tunfiqu mimmaa tuhibbuun day saxal. Bàyyi li Imraan, demal Baqara, nitu Moussa lan nu'mina laka hattaa nara Laaha jahratan. Bàyyil Imraan, bàyyil Baqara, demal Taaha, lan nabraha alayhi aakifina hattaa yarji'a ilaynaa Moussa. Léegi nag Moussa Yàlla ne ko lan taraani walakin harfu istidraak la, walakin wante unzur ila jabali, xoolal ci doj bi. Fa in doj boobu nag loolu beneen affaire la. Unzur ila jabali fa in istaqarra makaanahu, bu saxee place fa sawfa taraani, xal sa nga maa gis. Walaay falammaa tajallaa rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan, parce que Yàlla feeñoo su doj bi, doj bi def éclat nekk poussière. Doj ba ba léegi ma ngi fi, ñi aji màkk dem na fi, bàyyi dem na ba tag fa ñaari tànkam taxaw naan arani bi tuuri li yawma sirtu muqima afuusu bi sirrin jaa fihi kalima. Kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahima. Léegi nag falammaa tajallaa rabbuhu ja'alahu dakkan wa xarra Muusaa sa'iqan falammaa afaaqa qaala subhaanaka, dana subhaanaka sell ñeel na la yow Yàlla mi ma jàkkaarloo. Ma ne saahir laa wax, subhaanaka sell ñeel na yow Yàlla mi ma jàkkaarloo. Tuub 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 naa ilayka jëm ci yow Yàlla mi ma jàkkaarloo. Xam nga li gën li ma soxla, wa ana awwalul mu'miniina, man maay njëlbéen ñi njëkk gëm, man maay ki njëkk gëm, wa ana awwalul mu'miniina. Déglul lan moo tax yonent yu bëri jaar fi avant Moussa, yonent Yàlla Moussa ñëw ne ana awwalul mu'min, man ana awwalul mu'min. Kan mo léegi nag ñi mos tuuti ci Yàlla xam na ne islam, iman, ihsan. Islam sahir bi mooy jébbalu, iman mooy gëm, ihsan mooy rafetal. Loolu moom loolu la. Léegi nag léegi islam mooy xawal islam xam sa iman mooy an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi, loolu ihsan an ta'buda ka'annaka taraahu ba mu jeex. Loolu nga xam ci kii du loolu baax na gaa, loolu jaaruwaay la, waaye islam nit la. Waaw, maanaam gis nga boo ne islam iman ihsan ñëpp na gongo, waaye boo distingué am ñu de islam nit la, mooy yonent Yàlla Muhammad. Iman mooy Cheikh Tidiane, ihsan mooy Baay, ihsan mooy Sang Njaay. Mu jeex nag, wax dëgg Yàlla nit ñi noppal. Kon léegi nag islam lan moo tax yonent Yàlla Ibrahima waxoon ne inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillaahi rabbil aalamiin laa sharika lahu wa bizaalika umirtu ana awwalul mu'minin wa ana awwalul muslimin. Inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillaahi rabbil aalamiin laa sharika lahu wa bizaalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ibrahima waxoon na ne ana awwalul Muslim, Moussa ne ana awwalul mu'min. Kon Ibrahima représentant yonent Yàlla Muhammad la ci ban réew? Am na ñuy wedd naan xam-xam bi nu koy doxee nu wala xilaafa, kooku ku ko weddi jëlal yet dóor ko wala nga jox ko sàngara mu naan, parce que génn islam. Lan moo tax yonent Yàlla Muhammad ba mu ñëwee Yàlla wax ko ne ko wa awhaynaa ilayka an ittabi' millata Ibrahima, wa awhaynaa ilayka an ittabi' millata Ibrahima, millata Ibrahima, an ittabi' millata Ibrahima. Kon kooku daf ko représenté woon ci benn réew, ci benn maqaama. Yonent Yàlla Moussa iman bii ki ko moom mooy Cheikh Tidiane. Yonent Yàlla Moussa wax ne ana awwalul mu'min, dafa représenté woon Cheikh Tidiane ci benn réew, ci benn maqaama. Waaw, léegi ma ne guddi googu gis na Yàlla ba mu ñibbisee nag ci guddi ga, yaa ngi ñu ngi si guddi ga de, ba mu ñibbisee dafa dajeeg Ibn Abbas. Ibn Abbas góor la, mu ne ko yonent bi na ko audience bi gis nga sa borom? Mu ne ko gis naa Yàlla. Mu dajeeg Ndey Aysa, Ndey Aysa na ko yonent bi na ko audience bi gis nga sa borom? Mu ne ko gisuma ko. Waaye yonent bi mel ni ko wax ñaari wax, ñi laaj ko na ko yonent bi ñaari wax yi lu ko waral? Mu ne Ndey Aysa jigéen la taqale la, Ibn Abbas góor la te mag la. Nga déggee ci ne ba léegi jii tey jii koo dégg muy weddi gis Yàlla, ku mën a dox, ku ko mën a jur, lu njàng ma rëy rëy, lu juddu ma rëy rëy, jigéen la, maqaama jigéen la yor, maqaama xale la yor. Képp kuy dëggal gis Yàlla, lu xeebu xeebu, lu njàng ma xeebu xeebu, fu mën a bokk, xamal ne góor la te mag la. Gis Yàlla góor a koy def, gis Yàlla mag a koy def. Moo tax bàyyi ba Seyxaani ñëwee ci moom tarbiya ba mu doxal ko la mu koy doxal ba jox ko maqasid yi, Seyxaani liir maqasid yi ak njariñ yi ci nekk ak maqaam yi nu foore, mu tarbiya ñëwaat ci bàyyi na ko bàyyi, est-ce que maqasid yi war nañ ko jox jigéen? Bàyyi na ko amal maqasidu fa xasu xaarif. Seyxaani maqasid cëru xaarif billaahi la, amal maqasid fa xasu xaarif maa kaanu majzuban bi saakal xaarif bal man baqa badal fanaay wa salaka nahja rasul xaq wa nafsu malak haza kii huwa rajul mooy góor unsan aw sakar, buy góor góor la, buy jigéen góor la. Kon tamit foofa maqaama boobu nag tey ku ko dëggal muy gis Yàlla, xamal ne booy jigéen góor nga, booy xale mag nga, booy góor góor nga. Weddi gis Yàlla ku ko mën a dox, booy mag xale nga, booy góor jigéen nga. Parce que Ibn Abbas yonent ko wax ne gis naa Yàlla te mag la góor la.
Ndax Aysa da ko wax ne gisuma Yàlla te jigéen la, xale la. Kon ala kulli haal sa audience boobu dafay dëggal ne yonent Yàlla Muhammad dafa gis Yàlla, te yonent Yàlla Muhammad wax na ci hadis boo xam ne kenn mënu ko wedd, mu ne lam ara inda ru'yati rabbi ahadan min xalqi hatta sanantu anna man fi samawati wal ardi kulluhum qad maatu. Mu ne yonent bi ba ma gisee Yàlla dafa mel ne mboolem lu nekk ci asamaan suuf lépp a ñàkk. Kon gis na Yàlla. Gis Yàlla nag ki loxol ki ko Yàlla def mooy Mawlaaya Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. Kon ala kulli haal audience boobu audience bu am solo la. Bàyyi ba mu koy nettali da nga dégg mu ne suma laylay Isra yi fii taraqa bi buraqin maa jën waroon na fee jege suma laylay Isra yi fii taraqa bi buraqin fa haza asfal wisaal. Loolu beneen dimension la, suñ su duggee fi la ñuy fanaan bët bët fi la ñuy sete. Loolu xajul sax si gàmm su ma laylay Isra yi rek, su ma bul dugg sax di sori si xasida bi su ma laylay Isra yi. Kon dëgg-dëgg guddi rañaan googu nga xam ne su ma laylay Isra yi fii taraqa bi buraqin fa haza asfal wisaal yi, ñu ngi lay ndokkeel si guddi googu, ñu ngi fàttali nit ñi guddi googu si weer wii la nekk muy rajab. Ñi ngi fàttali tamit beneen affaire ne weer wii rajab yonent bi yéeg ci la bàyyi juddu. Kon yonent bi dafa yéeg bàyyi wàcc. Weer wi yonent bi juddu ci la bàyyi taal faydu. Yonent bi dafa wàcc bàyyi yéeg. Loolu la xarwa du kéemtaan, du mën da ñàkk la xarwa. Yonent bi ma ne weer wi mu wàcc te xol distance bi bàyyi juddoo ak fi yonent bi yéegee 12 fan. Bàyyi dafa juddu 15 rajab, 27 rajab yonent yéeg. Waaw, wax dëgg Yàlla noonu la war a demee de. Ñi xam Yàlla xam ne li may wax, distance bi 12 la, 12 la. Waaw. Kon ala kulli haal ñu ngi lay ndokkeel guddi googu neex na ma trop te war naa Sanga Njaay mooy ngant day wax loo xam ne ku ko dégg ne xëy da nga téye si gémmiñ. Xolal day wax ne jàkk ak duus lu gën. Xam nga automatiquement boo ko déggee danaa waa li laaj moom laajaabulul, laaj bi kenn waru koo laaj moom, lii moom noonu, lii moom lii mu nes koy laajee. Mu ne bul fàtte ne jàkk duus la defar ba nga baax nga dem ci jàkk, jàkk génn la. Bala jàkk génnee duus ne kaay looy jooy, nga ne ko jàkka ma génn, duus na la ñëw duggaatal nga dugg defaru ba baax, jàkk na la recevoir am la. Kon heure bu la dàq jàkk, bu la jàkk dàqee duus lay recevoir, bu ruus pare si yow, bu duus pare si yow jàkk soxla la. Kon jaam bii ngay xeeb mu xeebu ci yow ak niroog jàkk, waaye jàkk jee ngay sellal ak niroog Yàlla, boo setul doo fa dem. Waaye jaam bi lay téye raxas la ba nga set wecc, téye Yàlla bi reconnaître recevoir la dugal la ci xadra Yàlla. Ma ne 12 Yàlla si la tënk léppam. Laa ilaaha illallaah benn baat la bu xam 12 araf. Muhammad Rasulullah benn baat la boo am 12 araf. Sang yaay day wax ne bu ne laa ilaaha illallah xaqaayiq dañuy armé tóoj comme ni militaire bi tóojee taxaw di la xaar. Boo ne Muhammad Rasulullah ñi ne cëpp wàcc, soo waxul Muhammad Rasulullah ñi jëppale ciibu la ne la yow yaa ñàkk fulla. Kon laa ilaaha illallah ba benn baat la, baat boobu la Yàlla jël def ko muy guddi gi, mu jël 12 araf yi def ko muy éri guddi gi. Yàlla rocci baat bi ci guddi gi, jël baat bi teg ko ci bëccëg bi, bëccëg gi festal, mu jël éri baat bi teg ko éri bëccëg bi, éri bëccëg gi jeex takk. Yàlla rocci at baat bi ci guddi gi ci bëccëg bi teg ko ci at mi, at mi di benn nekk 12 mois. Yàlla jël baat bi teg ko ci at mi, at mi jeex, mu jël xarafi baat bi teg ko ci at mi, 12 mois yi jeex. Yàlla rocci baat bi teg ko ci kawnu bi, kawnu bi fees dal. Yàlla jël 12 araf yi, benn bi di asamaan, benn bi suuf, benn bi jaww. Asamaan ñettang fa, suuf ñettang fi, jaww ñettang fa. 3 plus 3 plus 3 plus 3, 3 fois 4 égale 12. Univers bi jeex. Yàlla rocci baat bi ci guddi gi, rocc ko ci bëccëg bi, rocc ko ci at mi, rocc ko ci univers bi, dëpp ko nit. Nit di kenn am fukki bën bën ak ñaar, ñaari paxi nopp, ñaari paxi bët, ñaari paxi bakkan, gémmiñ ak jumbax muy 8, ak ñaari ween ak ñaari yësu suuf muy 12 di saahiru nit. Bu dégg di 12 yi foog ne 12 yi mooy 12 yëpp de, lii saahiru bën bëni nit la, saahir la. Am na baatin yi, baatin yeneen baatin yoo xam ne làmmiñ du ko tudd. Kon ala kulli haalin 12 yooyu ñi xam Yàlla xam nañ ne mooy fàttat kitab, ñi xam Yàlla xam ne ne ci la Yàlla tabax mboolem kawnu bi. Kon dëgg-dëgg 12 yooyu moo tax ca boo defee ci bis mi boo ñëwee ba wala daal rek 12 ngay am, yoonu day wàcc ci amin. Loolu ñi xam Yàlla xam nañ ko, ñi mokkal Faatiha xam nañ ko. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dana wax ne Isa jaa al muntazar yatlu min asabin al fata. Kii ñëpp di xaar mooy muntazar bi, bu ñëwee li muy sàkku ci taalibe yi mooy ñi xam Faatiha kitaab mokkal ko.
Bàyyi radiyallaahu anhu wax na ne anal fatiha sanaan Allahi taala wa sabal mazani, fatiha mooy bakk ak Yàlla gi te mooy juróom-ñaari yu ñaari wa maa tala xaqan xayri sirri wujud. Kenn mënul jàng fatiha kitaab ku dul yonent Yàlla Muhammad. Kon ku ngeen dégg di mu jàng fatiha taxawal ne ko, taxawal leen ne ko ndax yaa yonent bi, bu ne déedéet nga ne ko kon sa fatiha gi wérul. Bàyyi na wa tilaawati kullu taalin fi haqqil majaas, ku dul yonent Yàlla Muhammad boo ko jàngee sa jàng gi majaas la. Kon ala kulli haalin 12 luñ ci mën a wax bëri na, ñu ngi lay ndokkeel ci laaj boobu. Asalaamaaleykum.
Baye Mouhamadou Niang di Touba, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di kontaan si yow, ñu ngi lay wax jërëjëf.
Ñu ngi lay ndokkeel baax yow tamit sa yitte, ñu ngi lay ndokkeel sa temps bi nga bàyyi yëpp jox ko Yàlla, te ñu ngi njort ci Yàlla ne Yàlla du ko niilal. Bàyyi radiyallaahu anhu day wax ne ku Yàlla na muta fay du la liggéeyloo. Kon tamit ala kulli temps bi nga jël jox ko Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla soppandi ko, def ko muy lu gën ci yow, def ko muy barke sa mboolemi cër. Li may wax jaam Yàlla yi, man ak ñoom ñoo ci yem képp, parce que man du ma xaqiqa, du ma mësër, du ma xadara, amul fa dem ci Yàlla ba gis ma. Waaye li ma war moo wareen war ñoom ñëpp, mooy ñun ñëpp nañ tuubaat dellu ci Yàlla, xam ne balaa bi dara mënu ko dindi lu may jéggalu dellu ci Yàlla kese moo ko mën a dindi. Bàyyi ra daan wax ne bépp balaa bu mos a am ci àdduna dara mosu ko waral, dara mënu ko waral lu may bàkkaar. Bàkkaar yi nee na mooy waral balaa yi, bàkkaar yi ñooy waral musiba yi, bàkkaar yi ñooy waral fitna yi, bàkkaar yi ñooy waral naqar yi, bàkkaar yi ñooy waral néewle, même néewle sax bàkkaar yi ñoo koy waral. Kon nit ñi nañ tuub ñi dem ci Yàlla. Te itam képp ku jëlagul islam, ku nekkagul ci diine islam, maa ngi lay invité ci ëttu islam, demal tuub nga dugg ci diine islam, moom loolu laa wax. Képp ku nekk ci islam bi, maa ngi lay invité ci tariqa Cheikh Tidiane, koo mën a doon ak loo jàng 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 jàng, juddu boo mën a am, maa ngi lay invité ci ëttu Cheikh Tidiane. Waaw, képp koo xamante ni yaa ngi ci tariqa Tidiane, koo mën a doon ak sa njàng lu mu rëy rëy, sa juddu lu mu rëy rëy, maa ngi lay invité ci faydu Cheikh Ibrahim, nga tarbiya xam Yàlla mi la bind. Képp koo xam ne tarbiya nga ba xegg ci Yàlla, koo mën a dox, sa njàng lu mu rëy rëy, sa juddu lu mu rëy rëy nag, maa ngi lay invité ci ëtti Mawlaaya Mawlana Sang ba Aboubacry Barhamu Ndiaye, parce que sa njariñ ma nga fa, soo ko jël see jël sa njariñ, soo ko bàyyee bàyyi sa njariñ. Ni ñuy wax rek ne lii lay dénk sama bopp, di ko dénk ñëpp, ñëpp nañ buur dem ci Yàlla. Xam-xam ci Yàlla amul frontière, Yàlla géej la goo xam ne amul tefes, Yàlla géej la goo amul tefes. Kon ala kulli haalin loolu lay dénk sama bopp, di ko dénk ñëpp, nit ñëpp nañ dellu ci Yàlla, nañ buur dem ci Yàlla, nañ jéem a xam kan mooy Mawlana Sang Aboubacry Barhamu Ndiaye. Kooku njariñ la boo xam ne dafa ñëw pour alam bi yëpp. Nit ñi nag seen naa li dana wax ne war naa ma laa xam ne yunkiruun, nit ñi lépp lu ñu xamul rek dañ koy weddi. Waaw, nit ñi lu ñu xamul rek dañ koy weddi, waaye weddi dëgg du ko tere dem. Sang Ndiaye day jàngal ne dëgg buy commencé day tuuti, waaye nuy àddina gën a demee muy ubbeeku. Neen nag dafa yaatu, waaye nuy àddina gën a demee muy gën a tëju. Kon ala kulli haalin lii leeru Yàlla boo xam dafa wàcc ci kaw suuf si, amul kenn ku ko mën a baare, amul ku ko mën a baare. Kon tamit damay wax ne ñiy weddi buñ ci ñaaw, buñ bëggee weddi tamit mënuñoo weddi weddi ba tere mission bi dem. Kon ñiy weddi maa ngi wax ne nañ arrêté seen weddi yi, parce que damay bañ ñi ñaaw ci te du tere mission bi dana dem. Kon loolu lay dénk sama bopp, di ko dénk ñëpp. Ndaw ñi, Sang Ndiaye dafa waxoon ne ndaw na jël ndawam mu jox ko Yàlla, bu mu bàyyi ba retraité door a jël magam di ko jox Yàlla. Nee na képp ku ngeen gis mu nekk mag di yalwaan, xamal ne ndawam joxu ko Yàlla, joxu ko Yàlla. Waaye képp ku nekk ndaw jël sa ndaw jox ko Yàlla, dëgg-dëgg doo gën a gore Yàlla. Boo nekkee mag, Yàlla dana la téel sa mag. Kon ala kulli haalin, góor ñi nañ dem ci Yàlla, jigéen ñi nañ dem ci Yàlla, mag ñi nañ dem ci Yàlla, ndaw ñi nañ dem ci Yàlla. Bu fi nekk xale, non non, man damay bàyyi ba nekk mag door dem ci Yàlla, ku la wax da nga nekk mag. Bu fi nekk mag naan noonu instant yi man ay topp Yàlla jomb na ma, ku la ko wax. Bu fi nekk jigéen na non, man lu ma nekk jigéen moo tax damay feebar pour dem ci Yàlla, ku la ko wax. Bu fi nekk góor na non non, ji topp Yàlla moom jigéen ñi am temps, mais man instant yi temps wu liggéey laa am. Bàyyi dafa waxoon ne nit ki métier boo mën a métier woo ba am ci woy waaye ba dellu ci Yàlla dagan na, waaye métier boo mën a métier waaye bu doxee si diggante Yàlla su ko tuddee xéwal mbugal la moo xam ne dara du la ci mooy. Képp ku jëlagul charia jëlal charia, ku jël tarixa jëlal tarixa, ku jël ku ko jëlagul jël ko, ku jël tarixa demal ci xaqiqa mooy tarbiya ba egg ci Yàlla ba mu xijaab yëpp dagg ba mu wóor na Yàlla rek moo fi nekk. Waaye xaqiqa nag ak maarifa du benn. Maarifa mooy xam li nga egg lan la, mooy nga fex ba xam asmaan juróom-ñaar yi, asmaan bu nekk lan la ci yow. Bul li la ñuy demee xel na asamaan mooy lu féetee suuf, lu la féetee kaw, suuf juróom-ñaar, suuf yi lan la, suuf mooy lu la féetee suuf, juróom-ñaar yi nag jaww yi juróom-ñaar la. Asamaan bu nekk sang yaay ne gaa yi dañuy wax asamaan juróom-ñaar, suuf juróom-ñaar, bis juróom-ñaar, ne c'est faux. Asamaan juróom-ñaar, suuf juróom-ñaar, jaww yi juróom-ñaar la. Moo tax bàyyi mi xam da nga dégg mu ujjam jimu fil ajwaa tawran wa taaratan tujaabul mawaami fat fadun summa fat fadu. Kon jaww yi juróom-ñaar la.
Boo ne guddi yi tamit juróom-ñaar la, bëccëg yi juróom-ñaar la, bés yi nag ndoro ñëw di juróom-ñaar. Kon nga xool xam univers bi yëpp li fi nekk lan la ci nit. Kon dëgg-dëgg nit ñi buñ nax seen bopp, Alxuraan nee na balil insaanu ala nafsihi basira, nit daal dëgg-dëgg moo gën a xam boppam. Bàyyi ñi borom fayda bi dafa wax ne lakin ida rumtal ilaha, lakin wante ida rumtal ilaha, bu fekkee da ngay sàkku Yàlla, wa zikrahu, nga bëgg ko tudd, nga bëgg ko fàttaliku, bëgg a xam Yàlla, bàyyi ne man bàyyi ñi nga xam ne maay borom fayda ba alayka, maa ngi lay dénk bi arkaanil xilaafati. Kon bu fi dégg naan nubboo wilaaya xilaafa, nga naan nubbootu mooy yonent bi, wilaaya mooy Cheikh Tidiane, xilaafa moo bàyyi, bu ko waxati teg ko. Xamul tax bàyyi dafa bindaa ne xitaamu nubuwaati nabiina laa tara waahidal muqaffa woo bil miski yadmaqu. Kon nubboo du benn, ba lay wax ban nubboo ci nubboo yi ngay wax, boo ko bëggee weddi bàyyi duma la. Xitaamu nubuwaati nabiina laa tara buaydal muqaffa wa huwa bil miski yadmaqu. Bu fekkee wilaaya bàyyi dafa wax ne Cheikh Tidiane xatmul awliyaa yi, sultaanul awliyaa yi, baabu Cheikh Tidiane xatmul wilaayati, sultaanul wilaayati, baabul wilaayati, miftaaxul wilaayaati. Kon wilaaya du benn, miftaaxul wilaayaati. Bu fekkee nag xilaaf la, bàyyi moo wax ne lakin ida rumtal ilaha wa zikrahu alayka, maa ngi lay dénk man bàyyi bi arkaanil xilaafati, ci ponki xilaafa yi. Kon xilaafa bi nga wax ne mooy bàyyi, lan mooy arkaan yi, lan mooy ruknul awal, lan mooy ruknu zaani, lan mooy ruknu zalis, lan mooy ruknu raabi? Ñeenti ponk yi lan la? Ponk yi nga xam ne ñooy arkaanul xilaafa, comme ni nga xam ne bâtiment il faut mu am ñeenti koñ pour taxaw, comme ni nga xam ne néeg il faut mu am ñeenti koñ pour taxaw. Ñeenti koñ yi xilaafa yi lan la? Wu sirri ak mbóot mi boole ponk yi. Borom fay li la dénkaan, laakin iza rumtal ilaha wa zikru alayka bi arkaanil xilaafati wa sirri. Nit ñi buñ gaaw a mandi ci Yàlla, nañ mar dem ci Yàlla. Bàyyi dafa ne sima bi xëyri xaasim dar lan yura waxat la zikra la kalman ni wa salwa sarini daada inna qalbi lan yawa siwa ahmadin maa xidalaati wal balwa salamtu Isa kabatu ba siwa ay wata xabari nitu qadir xuswa wa xeyru xalqa xilqan wa xulqatan li wal hamdi fi kaffayhi ayna lahu sarwa tahadatu bil haadi xibaari fa man lahu rasul ka misli haadimi Abil adwa Abil qasim mansour billahi wahdu safii wa mamuni al makki rakibil qaswa. Kon ala kulli haalin, ahlul xaq yaduruna mal xaq ay sama daara, ñooñu Yàlla dañuy tourné ànd ak Yàlla fu Yàlla mën a tourné. Boo nekk Yàlla ci nubuutu, Yàlla tourné dem wilaaya demal, bu tourné dem xilaafa demal, bu nekkee xilaafatu xilaafa demal. Gis nga xilaafa boo déggee ñaan ay xatmiya katmiya, ci biir katmu dafa am katmul katm, ci biir xilaafa dafa am xilaafatul xilaaf. Parce que Muhammadul Misri wax na ne bi ruwati katmil katmi sirrun taxaqaqa wa zaarat biha rukbaanu sharxan wa maxriba biha xatama cheikhu cheikh siyadatu fartaxat wa naala biha faxran maxrudu mutlaqa. Kon ala kulli haalin ñi ngi sant Yàlla, ñu ngi ndokkal jaam Yàlla yi, ñi ngi wax rek ne ñun suñu wax jii ñuy wax yéenewuñ ci lu naqari nit. Képp ku ci dégg loo naqari ñu ngi lay jéggalu, ñun bëgguñ lu naqari nit, waaye li ñuy wax ñi ngi wax pour laay biir rek. Wallahi alazim, xoolal fi dañuy wax ne ko la sangul sa taar la bëgg, parce que ñi la yéene xam di boo xamee xam ngi yow rek lay jariñ. Kon ala kulli haalin ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ndokkeel ñëpp, ñu ngi wax ne in nuridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi ila billah wa axiru da'wana. Jërëjëfee Mawlaaya Mawlana Sang Aboubacry Barhamu Ndiaye. Sang Ndiaye, Yàlla fi yàgg te wér, macha Allah.
Ni nga ko waxee, jërëjëfe Maolana Sang Aboubacry Barhamu Ndiaye, Yàlla na fi yàgg te wér. Kontaan nañ bu baax a baax a baax. Jaamu Yàlla yi ñu doon déglu, ñu bari ñu doon wax son bi da doon desee leer, ñu ngi si jéggalu bu baax a baax. Jëmee nañ ci côté bu nekk pour ngeen dégg ko, parce que li ñuy waxtaan ak moom pour yéen ngeen dégg ko moom moo tax. Kon ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax si loolu. Beneen yoon dinañ gën a farlu, gën a taxawaat pour yéen ñëpp ngeen mën a dégg li ñuy wax ak invité bi, parce que invité bi invité wuñ ko dong pour ñun, dañ ko invité pour yéen. Kon ñu ngi leen si jéggalu bu baax a baax, waaye di kontaan bu baax si teewlu bi ngeen ko teewlu, di wax ne lépp lu ñu fi dégg ak lépp lu ñu fi wax Yàlla na nekk njëriñ ci ñun ñëpp, Yàlla na ñu ko jëfee topp ko te mu nekk lu gën si ñun. Ñu ngi ñaanal xalifa Medina Cheikh Ibrahima Niass, Yàlla yàggal ko fi lool te wér. Di ñaanal imam Akubar, Yàlla may ko wér ak wérle, muy lu mu sumb ci pays bi yëpp Yàlla eggale ko si jàmm. Di ñaanal suñu sëriñ, suñu lépp di Maulana Sang Aboubacry Barham Ndiaye, Yàlla may ko wér ak wér la, may ko gudd fan ba lépp lu muy liggéey pour Maulana Cheikh Ibrahima Niass mu nekk li nga xamante ni moom mooy lu gën ci moom. Di dellu di waxaat beneen yoon, ñu ngi ci jamono ju métti métti métti, si jamono coronavirus, wax ji bari na, coow li bari na, waaye bu leen fàtte ne ñun ay jullit lañ, ay jaamu Yàlla lañ. Lu mbir mi métti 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 du ñu teree jaamu Yàlla, te bu jeexee tamit dañuy delluwaat di jaamu suñu borom. Kon nañ leen continuer di jaamu suñu borom, di déglu waxi kilifa docteur.
Ndax mbir mi mbirum zaahir la, du mbirum baatin. Nañ leen bàyyi waa kilifa zaahir yi ñu wax si te ñu déglu li ñuy wax, topp ko te boole ko jaamu Yàlla, di ñaan suñu borom mu teggil ñu li mu teggil ñu ko. Sëñ Mouhamadou Niang, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax baax, di la sant, di la ndokkel bu baax a baax, di la wax kontaan naa trop trop trop. Affaire moom sama dëkk la, ñëw naa fa. Allahumma min ñu bokk ko, allahumma min ñu bokk ko. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ñu ngi leen di joxaat rendez-vous beneen yoon, du yàgg dara, ak seen beneen invité, toujours si liggéeyal faydu bi, toujours si liggéeyal xadara Maulana Cheikh Ibrahima Niass, si xadara Maulana Sang Aboubacrin Barhamu Ndiaye. Ñu ngi leen di wax ne bu leen randu, aimé leen page bi, aimé leen page Barhamou TV, ngeen dem chaîne YouTube ngeen aimé ko, parce que ñu ngi leen di programmer lu rëy. Boo leen aimé chaîne YouTube ba ñu am possibilité mun fa def live, affaire bi def yëpp day yomb si ñëpp. Waaye tamit bu leen fàtte aimé Fityaanu Siddiq, ndax lépp benn la, lépp benn la, amul xàjji amul sell. Ñun ñëpp ñooy liggéey pour xadara bi jëm ci kanam, waaye ñun ñëpp ñooy liggéey pour faydu Maulana Cheikh Ibrahima Niass bi jëm ci kanam. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di wàcce kenn ku nekk ci wàccuwaayam, waaye di ziar, di sant sama kilifa fii ci Canada muy Cheikh Abdoulaye Ibrahima Sy, di ko nuyu, di nuyu jamie bi yëpp yëpp yëpp, di waa Bahrul Marifa, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak moom. Di ko sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam ba mun di continuer di ñu jàngal li nga xamante ni moom la Cheikh Ibrahima Niass indi, waaye moom la Maulana Sang Aboubacrin Barhamu Ndiaye indi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barhama, Barhama.